Masin ba joona suubu leen dem gaar ba.
Kàdduk El Hadji Mamadou Fadilou Mbàkke jëm ci wooteb taalibe yi nekkoon Ndakaaru ngir ñu ñëw ci dëkk bu tedd bii di Touba.
Yéen ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa ngeen yaakaar te nekk foofu, nekk foofu ci Ndakaaru ak fu mel ni Ndakaaru, ngeen bàyyi fu dëkk yooyu ci dikk fii ci kaw gi, fekk Sëñ Tuubaa fi mu ne, dikk fi, dikk liggéey si, ndax liggéey rek moo fi nekk. Kii sonn gi muy sonn, muy sonn moom ñii, moom suñu ñi nga xam ne fu mu toll di dem dem doñi, ndax bëgg li ñu liggéey moo tax mu bëgg ngeen dikk fii te fekk fii li fi liggéey si, ngir li mu bëgg di ko wuti ngir yéen, mu fekkee leen ko fii ngeen liggéey, jox leen ko, dimbale leen ko. Ngeen bàyyi dëkk boobu de ak waa dëkk bu Ndakaaru googu léegi fi mu ne moom, yéen ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa ngeen yaakaar, ngeen ko bàyyee ñooña te dikk fii. Su ko defee ngeen liggéey liggéey bi nga xam ne mooy seen liggéey, moom ngeen fekk baax. Te itam su ko defee dëkkuwaay yi ngeen dëkk, ngeen di ko def ni ngeen ko dëkkee, ngeen ko fekkee woon baax, te bàyyi dëkk foofu yi di fu luye, ngeen ko bàyyi ñu baaxoo luye.
El Hadji Mamadou Falilou Mbàkke, yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba. Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.